Soxna tuuti, defe naa mbirum Farba Ngom tamit marqué woon na week-end wi ci annulation procédure bi nga xamante ni amoon na ci mbiram. Ndax it ci fàttali rek, ku ne xam na ni Farba amoon na ay charges yu bees yu pesé woon ci ndoddam ci mbirum téléphone yi ak la ca xew te nekkoon ci biir, waaye it ak ay communication yi nga xamante ne nii defe naa ñun ñëpp teewlu woon nañ soxna Yacine Fall mi ñu dénk justice bi la mu ca waxoon ak it ba ñu yóbboo mbir mi ci yoon. Waaye nag mel na ni sëñ bi, mbirum Farba ndax fii la mujjee, li tubaab di wax naan ndax montagne bi dafa mujj accoucher ab janax suuri.
Xam nga, man loolaa wax ne nañu bàyyi samay kàddu. Parce que Mënoo jàpp Farba bàyyi Tahirou.
mënoo jamono amoon na luñ ci waxtaan.
Neexul ba neexul.
Non, su ma la déggee kon li xew ci mbiru Farba ni bettu la.
Ñoom Bettu ma, te dañ koy bàyyi mu ñibbi, semaine prochaine day génn.
Décision bi. Semaine prochaine Farba day génn.
Ah.
Wala ñu dikkaat léegi ci mbir mi.
Voilà ni mu demee.
Charge yi bees yi ñëw.
Ni mu demee.
Ba yoon annulé.
Xam nga ni mu demee. Ousmane Sonko communication, il faut nit ñi di ko rappeler.
Ousmane Sonko.
Bu ñu yàq dossier kenn mës dara, susi da koy dañuy dossier yoo xam yàq ko day yomb. Te susi la xam, yoon la xam, xamul nit. Te dossier Farba bi ni mu jaar nii baaxul, parce que Farba mës a liggéeyal état. Boo tëggee dossier boole si loo xamante ni bu demee yoon day xam ne lii du yëfi état, yëfi privé la. Mais yëfi privé mënoo ko boole yëfi état. Malgré que ñun ànduñoo ak moom. Lu nekk mi ngi ko fi doon def jamonoy Macky Sall, nekk buur, nekk bunni. Ñuy wax Farba ci assemblée muy caxat caxatee suuf si ak xaalis boo xam ne xamuñu fu mu ko jëlee. Loolu d'accord si. Waaye dossier bi ni ñu ko monté baaxul. Dossier téléphone bi ñëw gën a bon, parce que député bala nga koo mën a topp da ngay dindi malaanu kiraayam. Mais boo ko defee accusation te dindi malaanu kiraayam ba yóbbu ko li nga xamante ne mooy instruction, doo ko dem dindi malaanu kiraayam, lépp day niil, parce que amoo sañ-sañ déglu député. Malheureusement, comme ki ñu dénk ministre de la justice nag nekkul justiciable, nekkul koo xamante ni ci acte de la justice lay yëngu, du xam yooyu.
Du nitu droit.
Du nit droit.
Parce que ci information bi dogguma la, juridiction bi dafa annulé procès verbaux interrogatoire yi ci wàllu arrestation Farba Ngom bi ak réquisitoire supplétif du parquet bi. Te itam ku ne xam na ni ce document li ma doon visé moom mooy inculpation fait présumé de corruption et d'introduction frauduleuse d'objets prohibés en milieu carcéral dans l'affaire dite des deux téléphones. Donc
Bu doon nitu droit, bu doon nitu droit du def ko, du def point de presse am boobu, day bàyyi procureur mu def ko. Waaw, mais dafa jël maanaam droit boole ko politique. Léegi nag bu demee ba droit des politique day nëbbu, parce que justice xamul politique, droit la xam. Moo tax man li ma bëgg mooy nañ bàyyi Farba mu dem ñibbi këram. Boo amee yeneen dossiers yu ñu koy topp, ñu topp ko si yeneen dossier, dindi malaanu kiraayam. Mais dossier bi mënuñ si am ndam parce que yàqu na ba pare. Nan bàyyi Moustapha Diop mu dem ñibbi këram parce que dossier bi yàqu na ba pare.
Moustapha itam.
Waaw, nañ bàyyi Dan Sarr mu dem ñibbi këram parce que dossier mënut a abër, li ñu bëgg mën ñu ko si am.
Ak liñ leen di ñëpp.
Nan bàyyi maanaam ki nga xamante ne mooy Xaadim Ba mu ñibbi këram. Loolu laa gëm, parce que gis nga am réew, kenn du jël say homme d'affaires tëj ci kaso bi. Nañ amaan ñu fay, mais tëj kaso tëdd ko lan lay jariñ? Pertement Sénégal la.
Waaw, bu ñu defee lu dul yoon nag.
Xam nga mën a def lu dul yoon, ñu jàppale, mais day dem ba xamante yoon war na leen li ñu def du yoon. Mais teewul ko tey mën na leen def foo xamante ni tey mën nañu doxal Sénégal muy dox, teewul bu yoon àttee waree àtte mu àtte la. Waaw wala déet? Ñin fi bàyyi takkal ay bracelet, ku si mel ni tey ay ñoom ministre de la justice Ismaïla Madior ci dossier moom Mame Boye Diao ak Modou Gueye. Xam nga ku mu am ndey ku mu amul ndey bi taxaw foofu noonu, parce que mënoo jël ñaar ñi takkal leen bracelet, xaw ma kenn ki jël Mamadou Gueye si même dossier bi nga yóbbu ko kaso. Loolu rafetul, loolu jaarawul, loolu injustice la. Te ñun dañoo xëy injustice nguur Macky Sall. Lu nu ànd ànd ak gouvernement bi, bu defee loo xam ne jàpp na ni lii baaxul, dama nan ko baaxul, parce que li mu ko yàqal moo ëpp lu mu leen di jariñ. Tey koo tëj, ay mbokkam ak ay xaritam sa noonu lañ lay def. Parce que ku ko weddi nga laaj Macky Sall, bi mu tëjee Ousmane Sonko ci la noon yi gën a bari, bi mu tëjee Cheikh Abdou Bara Dolly ci la Touba gën a mer, ak ñeneen ak ñeneen. Kon jàpp naa ni loolu il faut ñu xoolaat ko, mais Damay wax ni yoonu Ousmane, parce que Ousmane Sonko nekkul président de la République. Nekkul koo xam mooy jox ndigal lii mooy jox, parce que moom fi mu nekk la nekk, administration lay doxal digganteem ak président de la République, mi ngi si yoonam. Mais ñi nga xamante ne président de la République mi nga xam ne moom moo war a tax jàmm am ak dal si réew bi, nan fexe ba nga xamante ni loolu dañ ko mën def pour ñu mën a doxal réew, parce que 200 dem na, mu def 300. Benn at ma élection lay doon, kon 200 moo ko desee te def goon fi dara. Premier ministre mi ngi góorgóorlu parce que mi ngi jéem a wàññi, mi ngi jéem a kii, mi ngi jéem a kii, mais ba tey Sénégal dañuy séentu si ñoom. Ba tey ji may wax ak yow gisaguñ ko, rawat na mbirum justice, parce que réforme yi, président moo ñu ko waxoon de. Première li nga xamante ne moom maanaam moo dialogue bi, réforme institution la waxoon. Tey ba réforme amul. Retour du parquet yi mi ngi gën a bari, conditions yi ñuy tëñu nit ñi mi ngi gën a doy waar, ak yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Kon maa ngi lancé appel ñi nga xamante ne ñooy justice bi, nañu bàyyi Farba, Moustapha Diop, Khadim Ba et Dansar et consort, ñu dem ñibbi seen kër comme ni ko Tahirou Sarr defee. Mi ngi këram te gennu tey rek xam naa si lu bari, parce que lépp fi la mu fekk.
Kaaw ka.
Tahirou bi.
Loo ci xam?
Lu bari.
Waaye moom bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko wa Tahirou dem naa fa ñetti yoon de.
Yow dem nga ñetti yoon.
Seet Tahirou.
Nu mu demee noonu?
Ah, bàyyi ko war ko bàyyi, bàyyi ko rek, jàpp nañ ko war ko bàyyi, bàyyi ko rek.
Déet, lan moo sabab sa diggante ak Tahirou moom? Ba mu àgg na foofu.
Sama xarit la. Sama xarit la.
Ba seeti nga ko ñetti
ñetti yoon. Te maa ngi nii maanaam sa dinaa seeti Farba, dinaa seeti Moustapha Diop.
Di nga seeti Farba?
Waaw, dinaa seeti Farba, dinaa seeti Moustapha Après du tee sénégalais la.
Farba ak fi ngeen jaar yëpp. Fu man nga jàpp ne ñoom li ñuy dundin injustice la.
Dama ne injustice ak loolu waxuma si dara, mais li ma ñor mooy diggante nit ak nit. Xam nga Farba bi ma jàppee seet si wun ma, xam nga Moustapha Diop bi ñu ko jàppee seet si wun ma. Mais man bu leen jàpp dama leen seet parce que bokkuñu dayoo man ak ñoom. Tahirou Sarr mi bi ñu ko jàppee seet si wun ma, moonte pourtant bi sama yaay gaañoo Tahirou Sarr moo fa njëkk. Nit dana defal loo xam ne sa dund doo ko fàtte, moo tax bu amee jafe-jafe da nga ko war taxaw boo dee gor. Farba bi sama yaay gaañoo, malgré que ñëwul, mais yoote na téléphone. Moustapha Diop ñëw na seet sama, jaale ma sama yaay. Déthié Fall ñëw na sama kër jaale ma sama yaay. Idriss Seck jaale si wu ma. Khalifa Sall mi nga xam ne bi yaayam gaañoo 100 000 laa ko jaale, jaale si wu ma, ak consort ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko mi moo doon àndal jaale si wu ma. Groupe parlementaire bi mu bokkoon jaale si wun ma. Loolu du ma ko fàtte malgré lu ma ànd ànd ak ñoom. Soxna Aïda Mbodj jaale si na ma, yenn na fa. Ñoom Mame Diarra Fam waa PPDS, Karim Wade yónnee délégation, ni ko Macky Sall yónnee keneen yónnee ko. Mais loolu bu fekkente ne am na ci histoire boo xamante ni yow benn bis lay doon sa àddina, mais ki la ko defal yëg la si bokk ko yow doo ko fàtte. Ak lu metti metti, politique day jeex, mais nit moo fi des. Man bi may ànd ak dem ànd ak Ousmane Sonko metti woon na trop, bu doon nguur wala alal du ma ànd ak moom, mais ma choisir ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale ba dugg si kaso. Malgré que li am sama diggante ak moom yépp mi ngi tàmbalee si bi ma duggee kaso, ku ma seet si wut, yëguloo ma, jëloo ma avocat, ma nekk si kaso bi 30 fan, xaw a frustré wu, mer, parce que lu bu ma gisee koo xamante ni gisul koo xamante ni daana nekk ak moom ci bu mettee damay xaw a am jaaxle. Néetawaay bi ma génn sama yaay gaañu, ñu tollantiwaat ko jaale si woon ma, gisuma leen, nga boole ko naqar ba nga amoon mu ñaar naqar, kooku bu yàggee da koy téye sa bopp ci koy xeexal. Waaye bu dig-dig amee nag, moom bi mu nekkee si kaso bi ma dem seeti ko, malgré que amoon nañ divergence si diggante bi, mais ginu ko am ci loo xamante ni moo ko sàkku. Mais souvent damay fàtte lépp ànd ak moom, parce que man bu ma ko toppoon du ma ko seeti, mais man yéene ko mu génnoon, moo tax ma jëloon initiative dem seet Sëñ Muntaxa, mu yar ma si Macky Sall ak moom, ma dem seeti ko.
Après nga ànd ak Nga ànd ak Amadou Ba.
jàppale ko. Ma ànd ak Amadou Ba parce que Ousmane nekkul candidat.
Loolu tamit La ñu bëri mënta comprendre.
Waaw, ñoo xam, parce que ku mën a ànd ak Mimi Touré, fal Mary Teuw Niane, fal Abdourahmane Ani Parce que Ousmane nekkul candidat.
Loo doon wut ci Amadou Ba? Ak ni nga mel ak sa doomu. Ñu bëri loolu lañ la mere.
Mais Ousmane nekkul candidat, bu doon soobu ma defaat ko. Bu doon suba Ousmane nekkul candidat, nekkuma candidat, du ma jàppale Diomaye.